Damaa cee dégg sërëxal bu ama am solo. Su Ouleye Mané nee na ko lépp looy mënte wax na tegu ci dëgg. Pape na ko amul ay dëgg ak yooyu.
Xam ngeen 2021, 2022, 2023, ñëpp xamoon nañ samay position, samay missile ak samay rafale, ñëpp xam nañ ban côté la doon jëm. Waaye 2024 nag faw retournement de situation am.
Comment ça?
Bi yoon moom boussole bi da beneen orientation lay jël.
Lu tax?
Maanaam.
Maanaam.
Du xamoon ngeen position yeeg missile yeeg rafale côté bi mu jëmoon.
Waaw.
Waaw.
Waaye bu ma reprendre samay chronique, beneen orientation, missile yi moom beneen boor la jëm, ñeneen lay viser.
Lu tax?
Ban ban Ñan lay visé?
Ñan?
Mais pourquoi yow ngeen bëgg ko xam léegi?
Non,
Mais duñu laajte. Li tegu ci dëgg rek ak ci yoon.
Déglu leen rek. Dinaa leeral.
Mbaa du ma dal.
Vas-y.
Yow amoo sax pour.
Vas-y, waa mais baal ma rek.
Non,
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, ci seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Mais balaa noo sori, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaaraay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ne yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, surtout de leen aimer vidéo yi. Li ngeen ma mën a jàppalee rek mooy di partager vidéo yi, mais di aimer, waaye nag di ko seetaan ba mu jeex, ndax ngeen di mën a joxe seen xalaat ci commentaire yi, ndax dama koy soxla. Mais fu ma mën a nekk rek, xam leen ni maa ngi ci jàmm, ne vous inquiétez pas. Maa ngi bëggee waat encore une fois ñëpp, di wax ko am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di bëggee ñëpp. Ah, tey nag jàngat la ñuy jàngat ci sunu xarit, sunu mag Pape Ndiaye bu Walfadjri. Kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci penc mi, ñuy wax ni nag lu waay di wax ci rondalam wala lu muy wax ci biir néegam wala lu muy wax en privé, loolu sunu yoon newu ci. Waaye lu xas ba ñëw ci penc mi nag, ah, mu am ay mbir yu mu yëkkati, dinañ ci joxe sunu xalaat. Mën na nekk nag sunu xalaat moo baax, mën na bañ a baax, waaye faaw nu joxe ko ci, ndax nag loolu moom mooy ñoo opté loolu. Kon nag Pape Ndiaye, sunu mag nga, sunu xarit nga. Di nuyu Ouleye Mané bu baax a baax ak sama sister, sama rak Fatima Kidé, nga xam ne maa ko yar fële ca Lamsaar, di sama rakk ju baax. Ah, di nuyu waa Balance yëpp, ah, ñoom Salma, ñoom ñëpp. Ah, di wax ni nag dëgg nag Yàlla moo ko moom. Papa Ndiaye, tey man maay wax ak yow, man Kona sa rak. Papa Ndiaye, dëgg moo mag ñëpp. Waaye Papa Ndiaye, ginnaaw bi àddina déggee sa kàddu yi, li saa ñeex doon wax ni mus alaaji naan ko kër gi boo fi doon kilo liibar nga fi, mu naan ko hoho naa fi doon pepp. Pape Ndiaye, réew mi ba nu déggee sa kàddu yi, boo doon kilo nga fi, léegi pepp nga fi. Lan moo ko jar? Ndax kàddu yi dafa amul tegukaay, kàddu gi moo amul cohérence, kàddu yi moo bëri ay contradiction, kàddu yi aussi fa nga ko jëmale la kenn xamul lan moo tax nga jëmale ko fa ak lan ngay wax. Kàddu yi du kàddu boroom xel, déggoo leen ma de, ndax kàddu yi gisuma ci ak yeewute, gisuma ci ak nite, gisuma ci dëgg. Gis naa ci nag manipulation, Pape. Gis naa ci aussi nga indi suspicion ci xelu boroom xel yi ci lépp loo mës a wax ci réew mi. Maanaam yow da ngaa semer li nga xam ne mooy doute ci bépp intervention ak déclaration bu musoon def ci réew mi. Nit ñi bi képp kuy boroom xelu, ginnaaw sa kàddu yi war naa remettre en question lépp loo musoon a teg ci table bi. Pourquoi? Nit nag dañ lay weddi, waaye waroo weddi sa bopp. Nit dañ lay tuumaal wala ñuy semer doute ci xelu nit ñi ci say mbir, waaye yow waruloo ko def. Ak lan moo ko jar? Mais nag lépp lu koy indi mooy dem ba yaakaar ñi lay déglu say propriété privée lañ, dem bay naw say jëf, dem ba yaakaar ni mën ngaa dugal ci bopp nit ñi lu ne. Te nit ñi nag seen bopp yi du susu nangu, Pape, ba loo ci ji mu sax. Wax yi tuuti na de, Pape, danaa ko décortiquer nag benn par benn, mais wax yu tuutee tuutee tuuti ak ay sax ay aveu ak ay incohérence ak loo xamante ni yoon war na da cee mën a woo. Ndax soo nee man damaa yori missile, samay missile bii yoon dama koy tourner, Pape, ñun pour ñun ay dëgg nga yor di ko wax. Pape, ñun pour ñun lu cohérent nga yor di ko wax. Pape, pour ñun taskatu xibaar nga boo xam ne investigation ngay def ci wàllu droit, di dem di ñu li ñu loqatil loo xamante ne xamuñu ko ci wàllu yoon, di ñu ko tegal ci table. Ñun loolu lañ foogoon, que ça soit opposition wala pouvoir, ñun loolu lañ foogoon. Mais soo demee ba tey jii en 2023, fin, presque fin 2023, nga naan ñu ay missile laa yor, dama ko doon jëmale ci pouvoir bi, léegi dinaa ko dindi jëmale ko ci opposition bi. Léegi nag Pape, képp kuy boroom xel, même say waajur wala say soxna, war na noo ne kii ndax gémmiñ jàpp ko. Ndax nit dañ lay tuumaal wax lu dul dëgg, dañ lay tuumaal sos.
Dañ lay tuumaal yor ay missile di ko sànni fu la neex, mais yow waroo ko tuumaal sa bopp. Mais Pape moo ne ay missilam, il a très mal parlé ce gars-là, gémmiñ la jàpp. Man nag ba tey dinaa la jàppal ngant, ba tey duma bokk ci ñiy wax ni nangam ak nangam. Damay jàpp ni rek gémmiñ la jàpp wala manipulation pouvoir bi jàpp la, ndax ñoom ñun ñi sax dañu koy def. Waaye yéen moom Ousmane Sonko rek ngeen di waxal lu baax, yéen chaque jour da ngeen di tirer ci nguur gi, leen ci opposition bi rek ngeen di waxal lu baax, mel ni yéen nguur gi du def lu baax, mel ni nguur gi nangam, xanaa ñee duñ ay nit, xanaa ñoom duñ def erreur. Des fois ñu wax la loolu pour yow ngay jéem a équilibré, mais nag équilibré ak damaa yoroon samay missile di ko sànni fii, fii laa koy tourner léegi, c'est deux choses qui est différent. Léegi nag bi kanta boobu mooy wax bi nga xam ne mooy yàq déjà loolu rek, buñ ci yemee jaratul ñuy déglu Pape lan la war a wax ab ay 2024. Waaye nag damaa cee dégg sërëxal bu ama am solo. Su Ouleye Mané nee na ko lépp looy mënte wax na tegu ci dëgg. Pape na ko amul ay dëgg ak yooyu. Déglu leen vidéo bi, man ngeen di waxal. Avec Kona léppay leer, ak C'est le bon TV léppay leer. Ngir Yàlla ak yonent bi, ku dégg loolu na ma ko wax ci commentaire yi.
Orientation yi de fa mu jëmoon bi yoon nag damay tourner boussole bi carrément jëmale ko beneen côté. Te yaakaar naa ne 2024 soreetul.
Lancement bi tàng.
Nañ ci yegg.
Nañ ko lal ci dëgg rek Pape, nañ ko lal ci dëgg rek.
Non, non, amul dëgg, amul leneen de.
Nañ ko lal ci dëgg rek.
Ma ni.
Te Pape nag ñun wax dëgg Yàlla nag, li ñu tàmbaloon mooy di wax dëgg, li ñu wanoon mooy da ngay wax sa aqulaay taala bay kaso fekk la ci. Nga am jafe-jafe avec la justice ci wax dëgg, ci wax droit, ci wax taskatu xibaar nga di ko def, ñëpp naw la ci. Kon Pape nag bu ñu demee ba nag jamono ji ñu naan la teg ko ci dëgg, nga naan amul ay dëgg ak yooyu, te tuddee sa émission balance, ay wax nga wax. Waaye nag ñun déggaakun lanu, ñun loo xaw a wax xaw nanu koo xam. Moo tax bàjjo yi maa ngi gërëm waa balance bu baax, ndax li Pape di wax ñoom yëg nañ ni Ouleye Mané, Salma ak Fatima Kidé ba ci Pape Moussa Sow ña fa toog, yëg nañ ni Pape mu ngi wax erreur, yëg nañ ni Pape li muy wax ah doy na waar. Mais boo gisee ñu ngi koy sërëxal, mais Pape déggul. Ba ci bi mu naan Pape leader politique yi nekk ci ëpp ci biir kaso bi di jooy, ñoo yey jooy. Kaso daa métti, kaso métti gi mu métti, kaso Afrique ak Sénégal métti gi mu métti, moo tax Macky Sall li mu yéene nit li gën a bon muy opposant muy tëj kaso, parce que jàpp na ni kaso dafa métti, surtout kaso ñoom suñu kaso yi. Kon ku nekk ci kaso bi di jooy, Pape, ngir Yàlla ak yonente waroon nga koo suuturaal ndax ca kaso ba la jooyee. Ak ñun qu'est-ce que ça nous fait leader politique? Te nag boo ko waxee ñu bokk ci Pastef nañ tëj ci kaso bi, kenn tëjuñu fi benn parti bu dul waa Pastef. Waaye nee nga comme nee nga léegi say mbir da nga koy tourner léegi, dootoo dal ci kaw pouvoir bi, da ngay opposition, benn opposition bu radical bu ñu ràññetle bu leer bu jaaxal nguur gi benn la, muy Pastef, muy Ousmane Sonko. Kon soo nee man léegi samay missile dama koy tourner jëmale ko ci opposition bi, ba pare naan am na ay leader politique yu ñu naw ci réew mi ne ci biir kaso bi di jooy. Ah Pape, ay wax nga wax de, waaye dégg nanu la de. Waaw, le 17 rek la nuy focus, waaye dégg nanu la de Pape, loo xaw a wax xaw nanu koo xam. Kon nag qu'est-ce que ça nous fait Pape, nga ñëw naan ñu am na ay leader politique yu nekk ci biir kaso bi di jooy? Lan lay wàññi? Loo bëgg? Ban lan nga bëgg a wàññi ci ñooñu? Ba lan nga bëgg a wàññi ci opposition bi? Crédibilité ngeen bëgg a wàññi? Da nga bëgg nit ñi baleen parce que ña ngay jooy ci prison bi. Donte bu doon li ngay wax dëgg la sax, am na ñu nekk ci prison bi di jooy, mais ay jeelmaan sax, jeelmaan dañuy nekk ci biir prison bi di jooy parce que prison dafa metti, surtout ma su nekk ni ñu fay nekk. Dégg nga nit dof ni mu ko expliqué. Te nag nguur gi soxor ak iñaan ak xam ni prison dafa metti, xam ne torture moo fa nekk ak toroxal, moo tax ku ñu jàpp yéene la kaso. Pape Abdoulaye Touré bu jooyee ci biir prison bi war naa jooy, ndax dañ koo dóor ba damm ko dugal ko ci biir prison bi ci nekkin wu méttee métti. Kon boo nee am nañu leader opposition yu ñu naw, comme yow dem nga bañ naw leen, ana sutura Pape? Pape man damay teey ci yow, man Pape bu ma doon man, bu doon man damay wóolaranteeg yow, man fi mu toll nii damay teey, parce que bu fekkee ni ay nit yu ñu naw yu nekk ci biir prison bi, mbir yi metti ci ñoom, ñu yëg ko di tuur ay xéewal, nga génn di ko wax, te loolu amuloo benn obligation ak lenn lu muy yokk askan wi lu dul yàq seen der. Léegi nag soo nee léegi da ngay tourner say missile, wax yi cohérence amatu ci. Kon léegi da nga ne da ngay yàq deru opposition bi parce que da nga am beneen mission boo war a def. Parce que bu fekkee yaa ngi ñuy wax ni ay leaders yu nekk ci biir kaso di jooy, loolu pour man amul benn importance pour askan bi. Te encore une fois ñooñu say nawla lañ, war nga leen mën a suturaal. De un, Pape, foofu dafa nekk loo xam ne jikko bu bon la ci doomu aadama, surtout ma góor Yàlla buy nettali.
Nekkin wu mu nekkandoo ak ay nit ci biir kaso, mu nekk lu metti, Yàlla may la kàttanu nga mun koo muñ, ñoom munuñ koo muñ wala xamuñu ko te ñoom ñoo yey jooy. Koo xam ne musuñ laa defeere, musuñ laa porter plainte, musuñ laa dugal ci violon, nguur gu bon tax ñu fekk la ca mairie wala ñu fekk la sa kii ngay politique, ànd ak ñoom ci gis-gis, ñu jàpp la, jaay la doole, tëj ci kaso bi, xamuloo luy kaso, ñu lay boole ay délinquant, ay bandi, bu yaayay jooy Pape, ndax ay jeelmaan yu mag sax jeel bi day metti ci ñoom ñuy jooy. Kon loolu encore une fois du wee mooy tourner veste bi, moom mooy missile yi, wala moom mooy jéem a décrédibilité, déséquilibré, wala xaw ma nu ñu koy waxee, yàq deru opposition bi, te sax Pastef ñoo nekk ci kaso bi. Loolu tamit du jàll. Waaye nag Ouleye Mané wax na la ay wax, nee na la ba tey maa ngi koy, la brave dame la, maa ngi koy gërëm di ko sant. Dimbali leen Pape balaa moo jaar ci mbooy mi, dugg na ci gaal gu bari vitesse. Ouleye, dimbali leen ko, ndax Pape nee na yaa ngi ko naan pourtant man de ci kaso bi laa jógee, waaye gis naa fa it ay leader opposition, ay leader yu jàmbaare, yu jelmaan yi moom ñëpp a jàmbaare, booy yi nekk ci kaso bi ñoo ñu gën a sax jàmbaar ñun. Mais Pape comme mu ngi leen di jëm yàq, Ouleye Mané wax na ko ay wax. Léegi Pape lan moo tax gisul ñu jàmbaar ñi, gis ñuy jooy? Ouleye Mané nee na ko man de ci kaso bi laa jógee, gis naa fa ay nit, ay leader politique yuy opposition yu jàmbaare, yu gëm seen bopp, yoo xam ne faale wuñ jeel bi. Léegi Pape gisul ñooñu, waaye gis na ñuy jooy. Loolu it point d'interrogation, ma laaj leen ci commentaire yi lan moo tax Pape gisul ñi nekk ci kaso bi nekk ay jàmbaar, waaye gis na ñi nga xam ne ña ngay jooy. Te nee na missile it da koy changer. Pape yaa wax de, yow yaa ne da ngaa yor say bombe ak say missile, da nga ko doon jëmale ci nguur gi, léegi da nga koy jëmale ci opposition bi. Léegi missile yooyu ñun ku ne am nay missile yu mu sànni. Bu doon loolu la, sa place boobu dañuy jël Ahmed Suzanne Camara teg ko fa. Bu doon loolu la, dañuy jëm Birima ñëw teg ko fa. Bu doon loolu la, dañuy jël Kaliphone Sall ñëw teg ko fa, muy wax lu ñaaw, yori missilam fu ko neex mu jëmale. Mais dañoo yaakaar ni droit nga ñuy wax ak dëgg, dañoo yaakaar ni la vérité nga ñuy wax, sa aqulaay taala, quel que soit fu mu mën a bokk, fu mu mën a jóge. Ñun loolu la yaakaaroon daan la topp. Mais bu dee yori missile rek, tey nga jëmale ko fii, suba nga jëmale ko fee, yaa naa bëkku, yaa naa agago yoo xam ne ñu ngi ci réew mi fii. Bu teyee ñu ne zone, bu subaa ñu ne bëla na, aada moo ngi fi, ah ay ñeneen ak ñeneen a ngi fi. Bu subaa ñu ne bëla na, bu teyee ñu ne zone na. Kon nag bu dee da ngaa amoon niveau droit, di wax ci droit, di wax ci xam-xam, di wax ci dëgg ba nit ñi naw la, léegi nga bëgg a yor garaatu ñoom aadamoo, ba tey yow la. Bu boobaa di nga xam ne la doon déglu téléchargé woo leen Play Store, dan la fi na ñukk. Ndax bu dee yori missile, tey nga saaga kii, suba nga wax kii lu ñaaw, suba nga jëmale fii say missile, gannaaw suba fu say intérêt nekk nga jëmale ko fa. Bu loolu la, am na ñeneen ñoo xam ne ñoo la ko fi dàq. Waaw Pape, léegi nag li gën a gën a gën a am solo te faa laay daanelee ci kàddu yi Pape yi nga xam ne nattu la, gémmiñ ko jàpp, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu génn ci yi mu ne, muy Moussa Fall bi muy jéem a défendre. Gis nga général Moussa Fall bi ngay jéem a défendre mooy yées ci général yi, ndax benn rek, lenn rek luy wane ni Moussa Fall du nit ku baax, lenn luy wane ni Moussa Fall du nit ku baax, du Moussa Fall du professionnel, Moussa Fall nervi la, liy wane ni Moussa Fall larbin la, mooy que Moussa Fall màggal Touba moo jot mu dem jàkkaarloog Serigne Mountakha naan ko màggal gi dafa am ñu ko bëgg a yàq. Loolu xaw ma ban façon xeetu sécurité la. Ñun ñi nga xam ne as sécurité gi ñu jot a des tuuti sax, maanaam yow boo gisee danger, même ki ngay àndal wala ñi ngay nekkal, danger bi doo leen ko xamal ci fo ci nu mu amee di jëm si ñoom, parce que mën nañoo perte sérénité. Bu ñu perte sérénité, pour nga sécuriser leen dootul yomb. Mu ngi mel ni médecin bi gis ni malaatam dafay waaj a dee, mu ñëw di ko ko wax. Yow sécuriser mooy sa rôle. Yow yaa yor gendarmerie nationale, yow yaa war a aar réew mi, yaa war a aar lépp. Waaye boo gisee ñu bëgg a yàq, demal jàppi leen. Boo gisee ñu bëgg a def attentat, demal jàpp leen. Waroo ñëw ci ki nga xam ne moom moo organisé, moom la gan yi wala dalal, nga naan ko sa kër gi day waaj a tàkk te yaa ko war a aar. Xanaa kay aar ko ba pare sax ñëw ne ko ah kër gi da doon na waaj a tàkk, waaye ñi ko bëggoon def jàpp nañu leen ba tëj leen ba foofu danger bi écarté nga ko ba événement bi jeex. Def na ko Touba, def na ko Tiwaawan ci Serigne Mbaye Sy Abdou, ba Serigne Mbaye Sy Abdou da doon reetaan. Kon kooku boo ñu bëggee ak ci ñaata doomu aadama la waa gendarmerie rey sans justice muy seen njiit, ñaata bavure moo fi am ci gendarmerie, ci toroxal, ci rey nit. Pape, nga ñëw naan ñu général Moussa Fall mooy meilleur général. Ba tey sa opinion la, waaye ñun li ñu gis ak li nga wax c'est diamétralement opposé. Léegi nag leneen li nga wax lu gën a dangereux, ma daanelee foofu, mooy que nee nga, nee naa leen, nee naa la nguur gii nga ni léegi da nga leen di setal, dem nga ba ne sax ñu bëri ñooy financer ay terroristes, Yaa ko wax, ay raykatu nit, ay taalkatu bomb, ay taalkatu cocktail molotov, ci opposition bi la ñu bokk. Pape, lii boo ko waxoon ci pouvoir bi, sa émission boobu du jeex. Li ñuy wan ni rek, Pape, li ngay wax nii am na lu ne ca biir, mooy kenn du la woo. Te Pape, pourtant am na ñu nekk ci biir kaso bi, liñ leen jiiñ mooy dañoo taali bomb, dañoo kii, loolu lañ leen jiiñ ba tëj leen ci kaso bi. Ba tey dañ leen jiiñ, amaguñ ay preuve. Te yow nee nga am nga ay preuve ñu leen ko sant, am nga ay preuve ñu leen ko def. Pape, dimbalil nit ñi, du looy def déballage, da ngay dem ci yoon nga leen am naa ay preuve terroristes yi doon taal réew mi ak ñi leen doon financé. Pape, man je te vois très ridicule nga jàkkaarloog ñun naan dinaa leen dénoncer fii, dinaa leen dootuñ jarati dara. Déedéet, ñooñu yoon lañ amal affaire. Ñooñu da ngay dem nga dénoncer leen. Te procureur waroon naa autosaisir ne la Pape yow laay wër, mais du ko def parce que xam na ni da ngay manipuler. Mu ngi mel ne Ahmed Suzanne Camara rek bi mu ne Didier ak keneen leen rey, kenn du ko woo, yow it kenn du la woo. Waaye boo ko waxoon ci beneen côté bi, wallahi ñu woolu la, Pape, waaye kenn du la woo. Bu dee nag da ngay bañ ko woo, ku la woowati nag nga ba tax ngay wax wax yi, ba tey kenn du la woo bu soobee Yàlla. Léegi nag soo waxee lii lépp, wax yu rëy yi yépp, ba pare naan ñu rendez-vous après 2024, su ma paree si gars yi parrainage, waxuma la parrainage, signature duñ ko am. Yow décembre la parrainage bi di jeex, Pape. Moo tax wax yi dafa bëri incohérence, dafa bëri ay suspicion, bëri luñ ko xam ne da nga cee tuumaal sa bopp, da nga cee toroxal sa bopp. Te Pape, da ngaa liggéey nag ci réew mi loo xam ne mënoon ngaa dund ba dee, te ridicule bii nga ridicule ak waxu dof yi. Léegi nag man li ma lay conseiller à la fin mooy na nga génn ci yi nga nekk. Tu as la chance ba teel ngaa junj fa nga jëm. Ñun nag comme say nawle lañ, te nawle dafa fort, Pape, dinañ ne la fa nga nekk, fa ngay junj, bu fa dem baaxul, bul dugg ci oto yu yàqu yooyu. Askan wi mature nañ, mature goo xam ni Pape, seen bopp yi du susu nangu ba loo ci jimu sax. Mission impossible nag boo xam ni pendant 12 ans wala pendant 10 ans pouvoir bi mu ngi manipuler, mu ngi wax ay wax yu dul dëgg ngir tourner gis-gisu askan wi, ñu xool feneen lu bon li lu dul ci ñoom. Réussiruñ ko ba mu des ay weer wala 2 weer, 3 weer. Pape, mënuloo ko réussir. Bul yàq sa liggéey. Liggéey nga lu rafet, duñ ci sonne xeer, duñ ci sotti suuf, duñ la tuumaal it ne dañ laa jënd ak yooyu. Waaye bul yàq sa liggéey, bul yàq sa wayu doom. Te Walfadjri aussi, la voix des sans voix la. Walfadjri du tirer mukk ci ay cadavre, du tirer mukk ci ñi nga xam ne yoruñu pouvoir, yoruñu doole. Walfadjri mooy voix des sans voix. Te Sidi waxoon na seeni wax bu leen ci fay bor, waaye bu leen ci leble. Te yow nee nga dangaa bëgg a tourner say wax jëmale ko feneen, te say wax fa nga koy jëmale, ñooñu la ñuy tëj, ñooñu la ñuy persécuter, ñooñu la ñuy toroxal, ñooñu la ñuy tuumaal, ñooñu opposition bi. Kon bépp tuuma boo mujj moo munti yëkkati di ko teg ci opposition bi, fekk nga ci tuumaal leen ko ba pare. Kon jaratu ko, Pape, te askan wi gëmunu ko. Bépp tuuma rek boo fi nar a yëkkati ak booy waaj a yëkkati ak boo yëkkati, fekk nañu wax leen ko ba pare. Biir nañu rek lañ leen wax, lañ leen waxagul, wala wasin nañu bërëb sàngam. Kon jaru ko, Pape. Bul yàq sa wayu doom, bul yàq émission balance, bul yàq concept bi ngeen am, bul yàq li nga liggéey ba heure bii, bul yàq Walfadjri. Parce que TFM a ngi ne benn nit dafay def lu bon, ñu xas waa TFM yépp. Pape, bul yàqal ñoom ulay, dañoo ne ci yoon. Ngir Yàlla ak yonent bi, soo amee say rumeur ak say mbir, garder ko pour yow. Lii nga ñuy wax nii ajul ngooñ, te lii nga ñuy wax nii yow yaa ko gëkk gën ñëkk gën a ñàkk gëm. Te nag c'est pas trop tard, dama lay ñaan changer ko. Boo mënta nekkaat ci li nga nekkoon, noppil. Boo mënta wax dëgg it, noppil. Soxlawuñ ay missiles yuy tourner ak ay boussole. Loolu laa amoon lu ma lay conseiller en tant que frère, en tant que jeune frère. Ñun nag dëgg lañ fi nekkal, te dëgg Yàllaa ko moom. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex. Soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Kon am mbokkum réew mi, jaa ngeen jëf. Aimer, partager, jaa ngeen jëf.